Aduna, aduna ngi nii, hey. Aduna ngi nii fi dara jarul, dara jarul. Loo fi gis day jeex, alal saxul, dara saxu fi. Bul di jaay sa doole ndax ki mënul. Bur Yàlla moo bind te yamalewul. Lu ji ko jamono la, eh. Lu ji ko jamono la.
Fils. Na xam.
Tranquille.
Booy, tey bébé Yunus laa gis. Coo to to to. Booy bi maa ngi moom kiif kiif. Deret for na. Coo tot.
Kon war nga kontaan de.
Torop, sama xol dafa sedd booy. Dafa neex quoi. Mais yow, qu'est-ce qu'il y a? Je dirais que tu ne vas pas bien de.
Amadou, dama xam ne nga nekk ndaw toll ci wut. Buntu boo fëgg rek mu dëgër. Métit bi foo ko natt weesu na ko. Te lii nii du man kese maa koy dund de. Man ak sama ay moroom.
Saay, loolu cat kese la. Parce que produit bi ñun yaakaaroon nañ foo koy yóbbu dañ koy jël, duñ ko mës a refuser.
Li si gën a yéeme mooy ñi nga xamante ne ñoo la ci jiitu, war la épauler, war la jàppale, gunge la ngir nga am li nga bëgg, ñoom ñoo lay seetaan. Yow yaa fekke sax nana bi ma koy oo ak ay moroomam, dama koy oo mu naan man allo dégguma la, fi nga nekk dafa bëgg, dafa bëri bruit, patati patata. Ba léegi ba sànq si suba amul benn appel boo xamante ne bàyyeekoo na ci moom ñëw ci man. Nga foog ne loolu rafet na?
Rafetul, mais wuyu ma, gars yi ñoom noonu la ñuy doxalee te yoruñu sa wërsëg. Est-ce que yaa may dégg? Yow li ngay def yaa leen ko dàq fuuf, du sax benn. Gëmal sa bopp, loolu dong lañ la ëppalee, ñoom dañu gëm seen bopp.
Ah. Amadou, kon yow da nga jàpp ni gëmuma sama bopp? Ah am ak effort yi may def yëpp, Amadou, du ma tëdd nelaw guddi, bëccëg gi maa ngi ci mbedd bi di lijjanti fan laa mën a amee liggéey. Yow nga ëlbati. Non, li ma wax nag metti na ma de, franchement metti na ma.
D'accord, léegi da nga may déglu. Saay, du da nga ne da nga bëgg sensibiliser la nouvelle génération.
Moo ma tax a jóg.
Voilà, bëgg relater suñuy valeur. Waaw, am na feneen fu gën a gaaw. Am na lu gën a gaaw télé.
Nga naan man am na lu gën a gaaw télé.
Parce que déglu ma, public bi nga soxla, réseaux sociaux yi leen di dundal, YouTube bee ngi fi, mun nga ko jaarale foofu, foofoo gën a gaaw. Mais commence par là-bas. Lan la? C'est quoi ton problème? Voie bi gën a gaaw foofu la. Yow tamit.
Amadou, tu es choc. Alma sa téléphone léegi léegi ma oo ñëw dugalal ko.
Waaw, léegi xam ni ñuy def. Soo paree nga chargé laale ma ko waay.
Allo? Dikia. Baye Demba. Sinon yaa ngi ci jàmm? Et les épreuves, c'était comment? Ah super, Yàlla baax na. Yow daal dundal yaakaar rek, waaw, ñu ngi ñaan. Wuy ma, su dee defuloo dara, est-ce que di nga mën a ñëw léegi si gaale bi? Waaw, ça urge vraiment. Waaw, ok. Eh, yamaleel say bëgg-bëgg. Boisson am fi. Waaw, baax na.
Sago yi mi sekko patiore gànnaar. Ousmane cosaan naam jikko. Ma ko doog sambu jari wuloob jari pekes maamu jari ngaajo maa borom yi. Mor jot siga daali caaci nguraan maa way sa baay.
Ouais, mais chérie.
Ouais, na nga def?
Ça va?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Non, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Si, maa ngi ci jàmm bu baax, maa ngi féexlu fii quoi, jël air quoi. Oui.
Ok. Kanam bi tey dafa changé. Ba jàmm?
Non, jàmm ak salaam rek. Ma concentré wu nii rek si toi vraiment.
Ah bon?
Oui.
Ani mère, waxtaan ngeen?
Si, wax nañu, wax nañu, wax nañu. Mais daal fi mu dëggoon la dëgg, nee na sëy bi du am quoi.
Mais man maa tamit sëy bi du am ba kañ? Ah, lii mooy lan?
En tout cas nee na mu am ak mu dee la yemale quoi. Loolu mu jeex, mu am ak mu dee la yemale. Loolu nag kenn mënu si dara. Loolu mooy si yaay, kenn mënu si dara. Mu am ak mu dee la yemale.
Man mënuma comprendre maa fan la teg lii. Ah, waa léegi yow nag loo ci nar?
Donc bon, comme waxambaane la, bon, yow tam jànq nga, ni ñuy def mooy lenn rek. Bon, moo wuti keneen, nga wuti keneen.
Lan?
Ah, dañu tollu sëy nag yow tam, dañu tollu sëy.
Rapathia, dégguma la de. Nga ni nga wuti keneen, ma wuti keneen.
Mais nu ñuy def yow tam si yaay bëggul.
Mais Rapathia, est-ce que ça va yow? Yow nit nga.
Non, nit la.
Xalaat nga li nga wax bu baax.
Raoul, Raoul, obligé.
Yow fi ma jaar, fi ñu jaar ñu ñaar, nga taxaw naan ma nga seeti keneen, ma seeti keneen.
Obligé, obligé. Agnès, obligé.
Ki yow la Rapathia.
Obligé ah.
Rapathia, Rapathia.
Obligé.
Rapathia.
Obligé.
Mais non. Man damay gént wala? Rapathia man lay def nii ak fi ma jot a jaar ak moom yëpp. Non, li ku ma ko waxoon duma ko gëm. Ku ma waxoon lu mel nii duma ko gëm. Rapathia man lay woox. Rapathia man ngay woox.
Bekia, ça va? Bekia, yow laay nuyu de.
Dégg naa la, maa santiru laamisoo ak yow rek, ma chérie.
Ok, day am. Gis nga fuy metti, man maa ko xam te jàppal ni maa ki fay teg sama loxo.
Ah bon? Je t'accorde la danse, que le bal commence, chérie.
J'ai trop la flemme de te répondre. Mais gëm naa ni foog ma yëgal la benn affaire. Jàppal ni avant su Modou Lo nga lekk te face à face bi maay boroom.
Eh ben dis donc, yow yaay Modou Lo. Ba xam nga ne fii kekk la, nen du fi bonde. Maay Balla, yow si jëmi boppam xam nga ci biir saaku yi laa mu ne.
Baal leen ma de. Yaay am laa doon waxal téléphone.
Ça va bien.
Non mais t'inquiète.
Je vais bien, Alhamdulilah.
Ma Bekia, ci waxtaan bu neex la nekkoon.
Ah kon macha Allah. Dama doon waxtaan ak Amadou ci projet bi. Voilà, vu que déposé nañ ci télé yi, marché wul et tout, moom nag mu amoon idée wu est-ce que duñu commencer.
Commencé ci YouTube bi.
Exactement. Voilà, pourquoi pas sax changer turu émission bi, gën ko yaatal.
Pourtant c'est possible de.
Pourquoi pas tamit. Waaye léegi pour loolu lan ak lan la ñu war a soxla?
Waaw, pour loolu yaakaar naa dinañ soxla benn chroniqueuse.
Voilà, un coach éloquent boo xamante ne dina mën défendre suñuy argument. Voilà, mais nag problème bi fi mu nekk mooy coach boobu faaw ñu casting ko, ndax kooku moom faaw mu pare ci lépp.
Lu doy waar. T'as raison.
Waaw.
Pour ça, j'ai une idée. Am na ku may xalaat, mais il y a un problème qui se pose.
Problème mu lan?
Je pense pas, je sais pas, je pense pas dina nangu.
Mais lu tax du nangu? Nañ essayé waxtaan ak moom. Xoolal, yow lenn rek laa la ñaan, essayé jotaay boobu am te du yow wóolu nga waaj, nañ dem toog ak moom.
Dëgg la sax.
Jéem a wax ak moom ah.
Dëgg la sax, te boo tentewul doo am dara, chérie.
Je le connais de.
Nañ essayé rek Kukuna, suñu essayé wul dara duñu am de ah. Ah, surtout baax na. Alors jëlal note.
Il va me manquer.
Man yow damaa xamul loo gis ci Omar mu waya di moomu.
Certes, il n'est ni le plus beau, ni le plus riche. Mais lu Safia di yegg ci moom, Yàllaa ko def jàmm ci dara.
Boobu dangaa dajeegul ñoon jësi rek ci mbeddu États-Unis yi.
Am na kañ ngay arrêté tamit.
Woy. Yow xam nga ne bu baax duma la ñaan dara. Su ma demee ba di ko ñaan, war nga xam ne aussi tamit lu ma soxal la, grand frère. Yow tamit.
Non, grand bi duñu seetaan, grand bi da siy jàpp. En plus ñun genre nit yu mel nii lañ soxla, xam nga loolu.
Bàyyil kii muy wax, lii sama xeex la.
Non.
Amaana da ngeen ma si jiitu rek.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Tey grand bi ça marche.
On est ensemble.
Ok.
Jeex na, yaay sama
Sœur.
Sama fils la nag.
Ah.
Wuu, sama fils la boy bi gisoo ak baat bi. Eh, waxuma la dafa tax a jabar.
Yëgu ma ko. Eh, lii synthétique la de, lii amul.
Lu mu ko mënul am moo ko métti.
Njaay.
Waaw, mais kooku naa la.
Ndiaye.
Jàmbaar.
Baye Demba.
Ziar nañ la jàmbaar.
Sant bu wér.
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa mi ngi taw fexe.
Sant. Naka waa kër ga nag?
Ña nga fa, ñu ngi si jàmm.
Ah, Yàlla sant yàgg.
Allahumma.
Amee bàyyi nga sa mag.
Chëtëtët, ma jàpp ci kan yow tamit.
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, bàyyi li nga wax, xam nga maa yow suñu juboo yomb na. Dinaa fi ñëw ñu def suñu yendu.
Est-ce que dooy dóor tamit?
Dóor la, dóor la mën de.
Waaye léegi blague à part, comme yaa ngi dem te ñun xaw nañ yàkkamti.
Waaw, mais excellent ça, excellent.
Non, garaawul, da nga nekk ci yoon te ñun dañoo xaw a yàkkamti tamit.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Du yàgg.
Xoolal, comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone bi rek. Projet Baye Demba la. Moo ngi nii. Ñun dañ ko ciy gunge kase. Yaa ngi comprendre. En plus dañoo soxla koo xamante ne dafa am charisme comme yow. Ba pare mën li muy def, ba pare am esprit critique bi ñu soxla. Ndax ñu mën a bokk gis-gis, yaa ngi comprendre, mu mën a défendre suñu ay argument, défendre suñu ay projet, yaa ngi comprendre. Donc voilà.
Oh, macha Allah. Le projet bi moom lu diis la moom si liñ jot a gis. Te it gëm nañ ne lu war a mën amal njariñ askan bi yëpp la.
Ah, kon alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ça c'est clair.
Waaye yow sax xam nga lool si man Kukuna. J'ai un sérieux problème pour tenir discours en public.
Non mais Ndiaye, loolu lu ñuy liggéey la. Xam nga lan moo mënta ñàkk? Mooy argumentation bi ak esprit critique. Li ci des dañ koy liggéey, te loolu sax Kukuna mi daf cee dalal suñu xel bu baax a baax a baax. Ndiaye. Ndiaye tamit yaa si mën jàpp de.
Billaay gaynde, bëgguma la bañal. Te it bëgguma joxe impression ku bëgg ku ma ñaan wala ku may neexal. Waaye lu may dugg lu ne day fekk li ma si war yëpp ma mën koo mate.
Te it yéen bëgguma leen tardel si seen liggéey.
Waaye léegi xamal nañu def bu ñu jox sa réponse léegi, jëlal nga sa temps nga réfléchir bu baax, après nga dellu si waat. Xanaa loolu mënal nga ma ko.
Am problème.
Ndiaye, qui peut et n'empêche pêche tawféex ak taysiir.
Waaye léegi après dinaa la message léegi.
Am problème, maa la déglu.
Yow est-ce que doo ma xaar?
Nañ si waxaat.
Lily.
Moi?
Comment vas-tu?
Je vais bien et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Super.
Lily, bàyyi nga ma de.
Bàyyiwuma la. Yaa jël sa yoonu bopp di.
Man?
Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis moo tax ma wax ko.
Bon, bref. Tey dama ñëwoon pour man ak yow ñu waxtaan.
Ah bon, ba jàmm?
Oui, jàmm ak salaam kese.
Vas-y, je t'écoute.
Lily, xam nga Yàlla dafa dogal ni man relation jàmbur sama loxo bëriwu ci. Parce que problème yi ma am rek doy nañ ma mbubb ak tubéy. Mais dafa fekk ni tey jii nii bëgg gi nga bëgg Pa Moussa dina dund ba dee du gis keneen ku ko bëggee noonu.
Ah, les hommes. Oumar, yow kañ laa la gëj a dégg? Yaa yee di xalaat kay. Gëj naa la teg bët. Ba ma bàyyante ak Pa Moussa, est-ce que jéem nga xam ci ban situation laa nekkoon? Yitte woowu la woon na. Léegi tey Pa Moussa neexlewul ci Awa, nga ne yow yaa jël noonu say tànk dugg bëgg a dox ci jàmm. Dinaa ko dem juboole ak Lili. Du fii de, man duma roue de secours. Xamal ne bay woy na mbuus te dootoo man ak Pape Moussa.
Man moom tànk mi am Fall rek sama loxo ngi ci biir.
Waa kay jërëjëf.
Jaajëf waay.
Baye Fall.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Jërëjëf Fall.
Ok, jaajëf.
Ziar ak màggal.
Jaajëf waay.
Allez, bonne journée.
Jaajëf waay. Merci.
Allez.
Jaajëf.
Mais Lily, xanaa di nga nangu ne àdduna bi ñëppay jum, te sama copain dafa jum, man tamit aussi nangu naa ne jum naa. Looloo waral tey sama tànk ma bëggoon ñëw ñaan si njëkk ñaanale ko ci moom.
Mooy yow la bokk ak Iran Ndaw?
C'est-à-dire?
Nga ne yow yaa dangaa dox noonu ñëw ba sama kër bëgg maa waar. Munoo maa waaruloo. Ba dangaa fàtte ne Pa Moussa li mu nekkee nii yëpp yaa ko teg.
Man?
Bien sûr, bu ma xool. Dangay génn Safia. Safia di copine Awa. Nga macro ko ak Pa Moussa. Ngeen dangeen def yow yaay seen ànd coalition. Dërëm bi du génn gaal gi. Man xamoon naa ne mujjantal bi yëpp lii lay doon. Bëgg bi ma bëgg Pa Moussa de wër na àdduna. Waaye li ma Pa Moussa gàcceel ci dëkk bi, yaakaaruma ne man ak moom dina mës a nekkaat.
Ah, d'accord. Puisque nangu ko gisee, man maa ngi ñëw dem.
Mënuma soxlaa ko.
Mais Lily, bàyyil xel bu baax si li ma la wax, te bul topp sa xol ba gaañ sa bopp.
Waaw mais copain.
Yeah, my brother.
Copain, naka réew ma gaañ?
Waaw baay, ñoo ngi nii rek baay, mais yaa fa manqué booy, lu tax nga daw?
Sa waay ñaaw a gën dee, man ñibbisi naa léegi, maa ngi fii. Wuu.
Non, yow booy doo changé de.
Maa ngi nii.
Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Non maman, sonn ma, je vais bien, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Papi sa ngi nii, borom du yor. My brother.
Non, loolu dafa leer. Mais nag en fait tey nag indi woo fi quoi. Tey moom sama yaay booy moom fii de.
Ah bon? Ah, bismillah.
Ouais, yaay booy, tey moom franchement dama bëggoon ñu waxtaan tuuti. Parce que am na lu ma jotoon waxtaan ak Damel ci affaire Bekia temps yi nekk États-Unis. Ma ne woon naa bàyyi ba ñëw Sénégal ma soogaat ci waxtaan ak yow.
Mbaa jàmm?
Waaye jàmm la, jàmm la maman. C'est juste que rek xam nga jamono ji moom dama bëgg jël soxna.
Ah, loolu moom lu baax la. Waaye fi mu toll nii xam nga dafa nekk ci pression xaar résultat examen bi semaine bii. Mais gis nga loolu yi bu weesoo dinaa ci waxtaan ak moom, lu ma ci xam rek dinaa la woo incha allah.
Incha allah maman, amul benn problème. De toute façon man dinaa la déglu.
Ne t'inquiète pas, on est ensemble.
Waaw, kontaan naa trop. Waaw mais tamit. Mais ana soxna si?
Mais man Mi ngi si waañ bi, xam naa yoo lay defal lu sedd. Léegi moom romb naa la gars yi, maa ngi cour des grands.
Non, yow léegi ma romb la.
Maa ngi lay xaar.
Lu leer laa wax la.
Gaawal def fulla.
Non, ci laa nekk.
Maa ngi lay xaar ko mais.
Yeah. Non maman, kii sérieux wul, lii la ba semaine de.
Ah ben ci loo nekk nam naa la de.
Ça va?
Yow doon ma da nga mer boobu ba léegi de. Xanaa mer du jeex. Li fi xewoon yow nangu woo ko fàtte ba léegi.
Pa Moussa, man ak yow dootuñu ay xale. Et mine de rien, nous avons fait 2 ans et poussière. Lii nii du lu ma lay laaj de, lu ma xam la. Je sais que tu sors avec Awa. Te mënoon naa ko boole ci jotaay bi, waaye duma ko def ndax yàq taxuma jóg, defar moo ma tax a jóg. Pa Moussa, léegi dangay def sa choix, c'est elle ou moi. Pa Moussa, doomu wuyu di yow lay waxal. D'accord, je vois. Apparemment, t'as déjà fait ton choix.
Xool ma fi. Léegi pour ñu fàttali fi xewoon, dama lay invité Magic Land ñu dem foofu noonu. Foo fàttaliku jamono tuuti sax delluwaat nekk xale. Fàttali fi jot a jaar.
Pa Moussa, sama kanam daf la nuroo bu clown.
Déedéet.
Yow neex nga de.
Waa mais ci lan ñu ànd dem Magic Land.
Yow danga ma yab.
Ani yabel foofu.
Nga ne man ngay neexalee Magic Land. Est-ce que doo woo Awa? Moo ko gën a yittewoo. Yéen a nekk wala ngeen bàyyante?
Léegi kon yow position bi nga taxaw woon ba léegi nangu woo ci bouger yota. Xanaa mer du jeex.
Kocc Barma de newoon na jigéen soppal te bul wóolu. Du wér la, waaye waroon na si ñambaasaale yéen góor ñi, ndax dangeen foo seen dara justul jikko calendrier ngeen yor. À tout moment dangeen di change. Bul fàtte ne bi ma lay nangul ñu bare topp sama ginnaaw, ma teg leen banc de touche, titularisé la, takkal la brassard capitaine, nga mel ni Messi, ñëpp di la coow Pa Moussa, Pa Moussa. Ànd na jay la nga dem seeti leen bàyyi ma fi. Pa Moussa, jigéen wurus la, des koy toppatoo, soo ko deful rek keneen def ko. Te xam nga Momo Dieng doomu juga jang bi ñaa ne bul bàyyi ba jaan ba romb la nga topp ca wata di daw. Soo ko bëggee téye téye woo woon, dangaa demoon jàppandu feneen. Kooku mbas la nga ne yooyaa xaama ñëw jëfandu fii ci lii. Ah, tu te trompes lourdement.
Ba léegi yow nangu woo wàcc nii nga ko gisee.
Pa Moussa fa tàng. Danga jug abal ma fii du waxtaanukaay, sama bërëb liggéeykaay la.
A baax na kon ñu déggoo.
Defal nii.